Fayu defaatu vidéo, ma dolliwaat ab vidéo. Omar Fayu defaatu vidéo, ma dolliwaat vidéo. Vidéo boobu nag yëkkati ko, coow li mujj daj Sénégal gépp, nekk coow. Mame Mor Mbaye moo ma téléphoné. Mame Mor Mbaye mel mii moo ma téléphoné ne ma post ni ma jàmm man pour man, parce que booba ci bis bi ma jotee ko, bis bi ma dugalee vidéo bi la, mooy bi ma solee mbasee bu marron bi. Bi ma Mame Mor Mbaye téléphoné ne ma: "Waaw, yow jëwriñ de, li nga def am na solo, yoon wi moom nangam nangam." Ma defe ne man loolu la may doyee. Mu ne ma: "Ceddo Murit moo la soxla." Ma ne ko: "Waa, baax na." Kon mu ne ma: "Na mi ngi lay woo, na nga ko jël", parce que aw ma woon numéro. Mu woo ma moom Ceddo. Man it pour man Ceddo damay gërëm ci jàppante bi wala mu di ma xelal ne ma nan ci def nii, nañ ci def naa. Ceddo daa di may gërëm na ma nag sax: "Waaw, ni nga def am na solo nangam." Daa di ne ma: "Xaadim bu sa docteur dalaa soxla." Ma ne ko: "Xaadim bu sa docteur?" Mu ne ma: "Waaw." Ñu jàmpal ko lool nag soxla gi. Ma ne ko: "Léegi nañ ma may." Mu ne: "Déedéet, mënut a xaar, Xaadim bu saa nga Yoof." Ma téléphoné Xaadim Busa, ma jël numéro Xaadim Busa ci Ceddo, téléphoné Xaadim Busa ne ko: "Ndax mën na maa bàyyi ba ëllëg?" Mu ne: "Déedéet, mënut a ne." Mbubu marron moom ma soloon keroog, moom laa sol dem wuy ji Xaadim Busa këram ca Yoof. Yoof laa ko fekk ci kawub étage. Abdou Baaxe bu sa magam fa laa ko fekk keroog, ñoo reerandoo, du weddi li may wax. Ba ma yeggee, ab taxi laa jël ànd ak ku ñuy wax Fàllu Ñaan. Bi nu yeggee toog, nu reer salaatus jën lañ fa toggoon, firiir bu jën. Ñu lekk ba noppi, ñu da Xaadim bu sa na ko ñëpp may. Goneem ya nekkoon ca saal ba ak magam jooju Abdou Baaxe Busa ak Fàllu Ñaan, ñoom ñëpp génn. Bi ñu génnee, Xaadim Busa ne ma: "Ndax yow da ndax da nga may enregistré bu ma waxee ak yow wala doo ma enregistré?" Ma ne ko: "Man Xaadim mosuma enregistré nit te du ma enregistré nit ci àdduna." Mu ne ma: "Kon daal li gën a dal xel mooy nan joxante téléphone." Mu jël ñaari téléphone yi teg nee. Kon xam nga ne am na lu ma bëgg a wax loo xam ne bëggul mu dem fenn, moo tax duma ko génneel. Waaye lam ma doon wax mooy mbirum nan fexe ba am weccat ci lii. Moom Xaadim Busa te du ko weddi, teg ma ci aw yoon ngir am ñu ma bëgg a yóbbu ñu joxe dara. Ba ma ko waxee ci yar ak teggin, ma jox ko respect, ne ko: "Waaw, loolu day dinaa ci xalaat." Man ba ma ko waxee dinaa ci xalaat, nu ànd di wàcc di ñibbi, mu may gunge. Bi nu wàccee ci suuf, mu gis ne man taxi laa gaare. Mu ne: "Kon sëñ Baara, yow amagoo oto?" Fekk man am naa oto, mais dama ko ne: "Waaw, non, amaguma oto." Mu ne ma: "Waaw." Daa di may joxañ Mercedes bu ñuulam boobu, ne ma: "Oto bee de man nga koo am ci yëf yi, man nga ko cee am." Ma ne ko: "Waa, baax na, baal ba ma yegg ba xalaat rek." Mu tàggu ma sax ne day bëgg a dem Israël. Ba mu demee, ma àgg, woowatuma leen, déggun ma, woowuma leen, déggun ma ba tey jii. Kon ñett ñii man wóor na ma ne ba nu séenee ma nekk ak Omar Diagne di jàmmaarloo, dañoo jàppoon ne amul kenn kuy wax te sëñ Touba tax, ku ne sa poos tax ngay wax. Ñu téléphoné ma, bëggoon maa business loo ci mbirum sëñ Touba, te man sama pas-pas dong nga taxoon may wax, sëñ Touba taxoon may wax. Man bàyyi leen ci. Bu nu doxaatee ba tey, ñoom ñett nu àndaat sol yoonu murit wépp ci benn mbedd moo xam ne gis nga Xaadim Busa ma nga taxaw naan léegi nañ ko rey, bëgg a indi ay fitna. Sëñ Muntaxa ni mu sedde, ni mu baaxe, ayam jii ngeen bëgg fee nekk di woote ay rey nit, bëgg ko làq ci yoonu sëñ Tuubaa bi. Te mu wóor ma ne ay businessman ngeen, ay lobby, ay lekkatu xaalis ngeen yoo xam ne moo nekk ci seen gannaaw. Te lii ma wax, Ceddo du ko weddi, Maam Mor Mbaye du ko weddi, man samay wax day leer nañ, ay tur lay tudd. Xaadim Busa imam du ko weddi, Abdou Baaxe Busa magam keroog ñoo reerandoo, fa la ko fekk. Fallu ñaan laa àndaloon sama gone, sama àndal ka ma doon àndal. Noonu la demee. Bi loolu amee, kon ñii man wóor na ma wóoral Yàlla, Serigne Touba taxut ñuy wax, kenn taxut ñuy wax. Te lii firndeel ne Serigne Touba taxut ñuy wax. Omar Diagne gaa lu ne wax na ko si yoonu murit. Man bu ma demee ba mën a ànd ak moom, ñu ànd boo ko gis-gis ci politique, ma futti ko fàtte lépp, taxaw di jàmmaarloo moom, parce que dafa laaloon màggalu Touba, dafa laal màggalu Touba. Ma ne ko nag màggalu Touba moom kenn du ko laal. Dégg nga, jóg taxaw jàmmaarloo ak moom, mu dëggal boppam, ma dëggal sama bopp, ñu jàmmaarloo, adduna yépp yëg nañ ko. Waaye lii firndeel ne ñoom muy Modou Bousso Dieng, dinaa ñëw ci moom, muy Mame Mor Mbaye, muy Ceddo Murit Saadix, muy Fallu Fall Mbawoor moomu di wax, gis naa ko muy wax moom itam gëmul dara, du dara. Fallu Mbawoor moomu suñ doon dara, li tax ma wax duñ dara mooy Seex Caam li muy yàq yoonu murit, Omar Diagne ñemewul a wax asaka ja. Seex Caam saaga ndey na ñëpp, boole na mboolem ku sant Mbàkke tifaare leen di saaga Mbàkke Mbàkke yu jigéen yi.
Wax na fii ne Baye Fall yi daanaka ay mbaam ngonk lañ. Wax na fii ne te loolu mën na ko cee pelent te danaa ci dox, danaa ci dox incha Allah, parce que wax na ne sëriñu daara yi ñooy formé góor jigéen yi Sénégal. Moo ko wax. Saaga wulil saagaw jinne saaga na ko. Cheikh Thiam ñemewula dem fenn, ma nga làqatu kër Modou Bousso Dieng, làqatu ci Fallou Mbawor, làqatu ci ñoom Mamor Mbaye ak ñoom Ceddo Murit. Bu ngeen doon ay murit saadix, du ngeen ànd ak Cheikh Thiam di wax dara, parce que lenn lu garaaw nag yéen a ngi koy def mooy nit bu fekkee dina mën a nekk bitim réew, taal say iPhone di saaga sëriñ si, di saaga tarixa yi, di saaga pas-pasu nit ñi. Saa bu demee ba bëgg a ñibbi Sénégal, wut sëriñ bu doon rek ñibbi si, ngeen intégré waat ko ci nit ñi muy ànd ak ñoom. Vraiment, vraiment, loolu bu ngeen ko dëggalee, kon yoonu murit crédibilité am dana dem, parce que nit ak noo mën a mel, man de Omar Diagne li des ci samay noy du ma jaxasoo teeg moom, du ma jaxasoo ak moom, ndax parce que nit dafa am fu ngeen di yegg, da ngaa war a dañ ko war a seppi ci société bi, xam ne kii même buñ ko mayee jàmm sax kenn warut a jaxasoo moom, ndax matut a jaxasoo. Waaye yéen a ngi ko indi nag vacances si na di ànd ak yéen, ma nga Masaalikul Jinaan. Keroog bi Modou Bousso Dieng di wuy ji pelantam, mook Cheikh Thiam a ànd, wax na ba tudd ko ne Cheikh Thiam mii. Te Modou Bousso Dieng moo la gën a xam ne barki démb Cheikh Thiam li mu wax li ci gën a tuuti mooy képp koo xam ne ab marabu nga ci Sénégal doomeeraam nga. Wax ne nañ dajale alal si faay tariixa yi ñu jóge fi. Bi fi problème mu ngaabu boobu amee, sëriñ boobu, sëriñ ngaabu du ma ko tuddat, lam doon def mu ne lii yéen a ko xamut, waaye Mbàkke Mbàkke yépp nii la ñuy def, di ay wax yu ñaaw yoo xam ne képp ku sëñ Touba jeexital ci sab xol dara, kooku waratoo koo xool. Ngeen ànd ak moom ne yéen moom ngeen di àndal di xeex Omar Diagne. Bu dee Omar Diagne, bu ñu jëlee Omar Diagne teg ci balance, teg Cheikh Thiam ci balance, normalement yéen waru leen a wax ak Omar Diagne. Bu ngeen dee duma duma leen Cheikh Thiam, mais ngeen ànd ak moom parce que dafa yorub xaalis jóge Amérique. Sëñ Touba ñoru leen, xam ngeen ne ma jóge ci Moustapha Diakhaté lan la waxut yoonu murit bi ci gën a ndaw mooy taxaw na fii mu ne sëñ Muntaxa problème rakk la am, amul rakk ju baax. Ba ma koy tontu ne ko yow xaj moo la gënal sab rakk, la ma ko tontu ñëpp dégg nañ. Bàyyi Mbaye Guèye Sylla doo nga ko tontu ak man ci Sénégal ba mu daj. Cheikh Thiam doo gis kenn di ko tontu ci ñoom Ceddo Murit, parce que benn affaire la mooy ñoo bokk appartenance politique. Cheikh Thiam APR la bokk, Moustapha Diakhaté APR la bokk, Ceddo Murit APR la bokk, Moustapha nu mu tuddati Fallou Fall Mbawar APR la bokk, Khadim Bousso APR la bokk. Kon ñoom ñoo bokk seen APR. Boo saagaa Serigne Touba ak saaga njabootu Serigne Touba yi xas yoonu Murit amul problème, parce que ñoo bokk suñu APR. Loolu mooy tappale. Loolu mooy ay tappale yu ma gis mu leer nañ ci samay bët, ma di ko wax. Gis naa nag Ceddo Murit saytaane boo xam ne ma bind liste moom Ceddo, kenn mënta werante ne ab politicien la bu mag, yàgg a bañ Sonko di ko wër fu ne. Fallou Fall Mbawar politicien bu mag la bu yàgg a bañ Sonko, dem ba bañ gi tëyatu ko sax di ko wër fu ne. Xaadim Bousso politicien bu mag la bu jege Marème Faye, yàgg yàgg a bañ Sonko di ko wër fu ne. Cheikh Thiam politicien bu bañ Sonko la. Moustapha Diakhaté, Mbay Peex, Amadou Ba lay àndal. Ah, nu mu tuddati, comme commissaire Kayta, ah moom ci la bokk. Nga jëlaat tey nu mu tuddati, maanaam sëñ Abibu Mbàkke moom sëñ Cheikh Assou Faye, nga xam ne bu fekkente ne mag Amadou Sall moom sama sëriñ la, man bëgguma xuloog ab sëriñ moom, man Mbàkke Mbàkke yu boo gisee bi may bind dugalul ma leen ci sax, mooy am na xorma bu ma leen di jox boo xam ne bëgguma koo teggi, mais dinaa leeral tuuti rek. Amadou Sall bu amee benn nit bu mu ni àndal nga xam ne duñ tàqalikoo mooy Abibu Mbàkke, dëkk Daaru Muxti, du doomi sëñ Cheikh Assou Faye moom maam Thierno Ibrahima Fati. Moom yi mi ngi ci biir jataay bi. Démb ma nga woon ca ndaje ma. Sidi Mbàkke mu sëñ Ahmadou Makhtar fii la taxawoon di lu ne daj na ko ci Macky Sall pour mu def troisième mandat. Ñaari Mbàkke Mbàkke yooyu ku ci nekk benn bokk yaakaar nga bokk. Soo ci dollee Muudu Mbàkkeem Baara Doli mii, Muudu Mbàkkeem sëñ Abdou Baara Doli, sëñ Baara Doli Mbàkke, Muudu Mbàkke magi Abdou Baara Doli député laay wax. Soo ko ci dollee moom itam ñëpp xam nañ ak bokkam Benno Bokk Yaakaar. Léegi ñii dañoo orchestré murit gi 15 nit yoo xam ne amu ci kenn koo xam ne démb ak bërki démb ci Macky Sall nga nekk bañ Ousmane Sonko di xeex ci troisième mandat amut. Léegi nag ngeen sol seenu dàll na da ngeen yëngal yoonu murit. Man nag li ma naqari mooy ñii dañuy politique, loolu leer na naññi.
Bi ci des mooy ñii ni ñuy politique, amu ci kenn koo xam ne am ngay nit. Da ngeen di tontu Omar Diagne. Dem leen ci micro yi, dem leen ci plateau yi. Yéen leer na leen ne amu leen nit. Ceddo Murit xam na ne kenn dégluwu ko, amuti nit bu wootee kenn du ko wuy ci. Cheikh Thiama la ko gën a xam, Muudu bu sa janga la ko gën a xam, moo ci dàq fen moom, dinaa ñëw ci moom. Dégg nga, moo la gën a xam ne bu woote woon na ñëw leen fekk ma fii, juróomi nit duñ fa ñëw. Ñu ne awaa léegi nag fan la ñuy dem? Ñu ne Masaalikul Jinaan. Buñ fa demee, murit yaa nga fa ta ñoom sëñ Touba neex nañ cee nax. Suñ demee rek ñu ne daa am koy xeex sëñ Touba, dañuy mars, daal di sol seeni grand bu Muudu Bousso Dieng ba Masaalikul ubbeeg léegi fa kañ la fa mas a ñëw? Mu solu grand boubam ñëw taxaw. Su ko defee ñu utiliser image murit yi, wane que ne ñoom dañoo am doole ci dëkk bi, dañoo am mbooloo pour naxe ko ab tubaab bu leen di jox dara. Baye Mbaye Guèye Sylla, maa ngi koy seedeel Yàlla ne man jàpp murit laa ko jàppee boo xam ne xawma lenn lu ko rax ci sëñ Touba. Waaye lii ñu la dugal fam tàmbalee xamoo ko, te fa muy yemit xamoo ko, te ba bi te temps dinañu àtte. Baye Ngana, sëñ Ngana Mesere, temps dina ma àtteeg yow. Sëriñ Touba la ñor. Sëriñ Fàllu Mbàkke Busa Maaram, sëñ fañ laat Busa Maaram la xaw ma, sëñ Fàllu Busa Maaram, waxuma ko, kooku sama morooma, waaye ku gëm sëñ Touba la te ku diiñ la. Ngana Mesere waxuma ko, waxuma Baye Fallou Galass Sylla, waxuma ñooñu. Ñooñu dañu leen a woo rek ci ne am na luy xew loo xam ne Sëriñ Touba lañ koy defal, dañuy kaas. Mi ngi mel ne ma doon defi jàng woo leen ci. Te kenn ku nekk ci ñoom yaa ngi seetlu li lay wan ne ndajama politique la. Ba fa Ngana jógee, mi ngi leeral ne moom politique andiwu ko fi. Fallou Baye Mbaye Guèye Sylla ma ngay leeral ne man politique andiwu ma fi. Baye Fallou Galass Sylla jël na micro bi di leeral ne ñun politique andiwuñ fi. Te ci biir ndaje mi am na ku jóg taxaw, ku bokk ci Benno Bokk Yaakaar, daan ne waaw, bu leen raay mbir mi, mbir mi Sonko la ak Jomaay, lu Omar Diagne. Ñu jël Baye Fallou Galass Sylla femm ko ne ko ñun fa Jomaay ak Sonko andiwuñ fi. Kon donc lan moo tax ñu woote ndaje moo xam ne Serigne Touba lañ ko wooteel, te ku fa jógee di leeral naan man politique ma? Kon kay ndaje ma rax na politique. Léegi nag ndaje mu rax politique moomu nga xam ne ñi koy woote, cohérence bi nekk ci seen diggante tey, boo ne woon ndax dañoo bëgg a dàq Omar Diagne wala lu ngeen bëgg, kenn xamut la gaa yi bëgg ci ndaje mi. Amul kenn ku la kum liir ku dara leer sa bopp lu dul rek Serigne Touba moom dafa complexe, dafa xam loo xam ne koo ci woo mu wuy si la. Ñu utiliser kër Serigne Touba. Loolu nag moo ma naqari ba ca kanamu suñ borom, parce que nag du benn yoon. Ubbi ngeen kër sëñ Touba gi mitin fa, ubbi ngeen kër sëñ Touba gi mitinal fa Amadou Ba, ubbi ngeen kër sëñ Touba gi tey jii ne da ngeen fay woote loo xamante ne leer na leen leeral Yàlla, wallahi wal quraanil asim, sëñ Touba nekkut ci gannaaw, Yàlla nekkut ci gannaaw, da ngeen di politique. Su bolooree merutoon, média yi nekk ci jafe-jafe, législatif yi jege, du ngeen taxaw di tal sax waxi Omar Diagne tey, waxu ba koy taf ëllëg. Parce que Moustapha Diakhaté wax na fii ne yoonu murit kenn baaxu fa. 1927 lu gëj a defaru Touba, nga xam ne dafa weddi suñu sëriñ si, xas suñ bàyyi. Lu ngeen ko wax? Lan moo tax Moustapha Diakhaté buy wax ci Sëriñ Touba moom lu ko neex lay wax, te kenn du ko marsal, kenn du ko daganal, ñëpp daganal ko? Cheikh Bara daal la ciy nekk di tontu ak laat bu sa maaram ak Baye Mbaye Guèye Sylla. Yéen politiciens yi yëpp, yéen ñii di wax ay ceddo murit yëpp, ngeen leen seen i génn pat. Lan la yoonu murit dajut ci yoonu mag?